Waaw, bëgguma sax débat bi ñu kii ko ci Batora, mais waxu Aziz Ndiaye.
Nga xam ne waa Aziz, waaw, surtout Aziz dafa fekk si rek ñu fi waxoon keroog si plateau bi, parce que neewoon nañu fii ne xaalis tëggul làmb. Donc stratégie moom mooy tëgg làmb ak aussi waxtaan si suuf, parce que tey jii suñu génnee rek ne 130 millions, maanaam tey yaa ngi yóbbu combat bi, négociation yi comme ni genre rek vente aux enchères. Donc ki nga xam ne moom mooy Aziz yàgg si milieu bi, xam li ñu defee business plan, looloo war a xëy na mu toog ne donc bu ñu yóbbu combat bi foofu, combat bi dañ ko waxtaanee si suuf avant ñu yéegee cachet yi si kaw, parce que rek gis nañ fi ay combat yu bëri yoo xam dafa yàqu parce que enchère lay indi, ku nekk day xëcc loo xam ni amante ji promoteur bu si dugg neewul doo si génn de, waaye gëm naa ni soo si amulee ay sponsor wala ay partenaires yu baax rek doo si mën a génn. Waaw, loolu rek laa si mën a wax comme sama xalaat.
Docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, nga ñëw directement ci point bi ñu nekk nii.
Lamine, mënu maa ñëw directement ci point bi nag, dama fexe ba gëj.
Nuyoo, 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 moo tax temps yi da ngaa leer sax.
Dégg nga, leer, damaa jaar ci coiffeur bi sànq rek dagg karaw gi, damaa xool sama bopp ci vidéo kii ndogu yi quoi.
Xam naa ne liggéey loxo ma dem génn ci tamit.
Waaw, wax dëgg yàlla mi ngi soigné affaire yi moom bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy nuyu baax, sa xarit bi nee na mi ngi lay yóbbante nuyoo.
Maa ngi koy fay bu baax.
Di nuyu Alaaji Palama Jama bu baax a baax a baax mi nga xamante ni mooy suma waajur bii nga xamante ni dama ko sopp lool, bëgg ko.
Maa ngi lay fay fii.
Di ko ñaanal yàlla mu dem màkk ay junni yoon.
Amiin waay.
Mais est-ce que xam nga ni sa papa
foofu.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni sa papa ji à tout moment mën na cenc?
Waaw, loolu du problème, amul problème, lu fu mu jaar yoon la.
Déglu.
Ah.
Kii.
Di ko ñaanal yàlla mu dem màkka ay junni yoon te musal ko ci làmmiñ ñi nga xam ne yéene wuñ ko ko.
Amiin, insistel foofu.
Waaw, di ko kabarle.
Jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Makan Meng mi nga xamante ni moo xew si jamono fan yi, wax dëgg yàlla gis naa nag moom instant bii nii moom mu ngi wér sax pareegul, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, taay day li.
Su wér dee pare ñëpp.
Waaw, xam naa pareegul ci limaay.
Moom daa jeex sax.
Namoon naa plateau bi trop. Di nuyu Siku Ndik mi nga xamante ni mooy jinne jommal na la temps yi nag neen daf ñëw utal turu bees, man xawma loolu fu mu ko teg te loolu bëgg naa mu prouver ko ci débat bi. Di nuyu Dev Lamb Diaspora, suma acolyte de tous les jours, l'homme qui détient le buzz actuellement. Di nuyu nag suma xarit bi Ndeye Coumba Fall bu baax a baax a baax a baax, vraiment di nuyu caméraman yi ak waa régie yëpp, di nuyu Ibrahima Faye Buzz, Balla Diouf mi nga xamante ni tey moom laa toog place am, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax sunu Non, place am la ci ligne droite bi.
Fii place amu fi kat.
Donc nag Balla nga xam ne place bi dañ koo loué rek, waaye incha Allah boo ñëwaatee ñu delluwaat.
Waaw.
Lamine, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan. Waaw, fi may dugg see ci débat bi nag, bon, ci comme ni nga posé question bi, Aziz dégg naa ko mu woote ci defe naa plateau bi nga xamante ni ñoom makkat ñi ngi fa woon.
Waaw.
Plateau Alburax.
Waaw, ma Alburax. Voilà, donc Aziz nag dafa am deux casquettes. Donc dama ko bëgg analyser ci casquette bu nekk. Maanaam bu dee dafa sol casquette agent bi, man d'accord ma ak waxam boobu. Parce que kuy défendre intérêt wu Balla Gaye, yow bu ñu doon waxaale ci milliard da ngaa war a bëgg yow.
Dëgg la.
Donc kon moom foofu kàddoom, maanaam pour man foofu dafa faussé kàddoom. Parce que bu Balla Gaye génnoon di wax moom loolu moo koy gënal. Na cachet yi gën a yéeg, lu mu gën a yéeg gën koo arrangé.
Dëgg la.
Donc kon côté boobu du ma ci ànd ak moom en tant que agent de Balla Gaye numéro 2. Mais si c'est le frère du lutteur ou bien du promoteur ou bien c'est le promoteur qui parle, là-bas il a raison. Parce que nag xaru tamit daa bëri ay façon. Voilà, donc côté boobu noonu il a raison. Vente aux enchères moom boo ko bëggee def combat, mbër yi ñoo cay profito. Te bu ci mbër yi profito yee, promoteur ba moo cay dee. Donc nag te làmb dama am habitude di ko wax, benn rek ci perte. Làmb keneen du ci perte ku dul promoteur. Bu perte di am à chaque fois promoteur mooy perte.
Dëgg la.
Parce que ala kulli alin moom moo génnee xaalisam dugal. Bu baaxee mbër yi fayeeku nañ, bu baaxul mbër yi dañuy fayeeku.
Dëgg la.
Kon mbër yi moom gagné nañ avant ñuy commencé. Bañ signé contrat lañ commencé gagné. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy ménagère, ala kulli alin dañuy fayeeku seen 10 % wala boog lañ waxaaleeg mbër ba. Mais promoteur moom moo sul di xaar sulli. Mun naa sulli lu baax comme mun naa sulli loo xamante ni baaxul. Léegi nag pour ñëw nag dans le cadre général ci cas bi, lamb Lamine, vente aux enchères la mos a nekk. Ba ci nii nii ni promoteur yi tëggee sax vente aux enchères la. Dañ ko baam dañ ko Dañ koo fësalut.
fësalut. Waaw.
Mais làmb moom tant que ñaari promoteur ñu ngi waxaale benn mbër, bu ca kóllëre yooyu yëpp génnee, mbër ma day xool ka fayal lu ko gënal mu dem bëri la.
Dëgg la.
Noonu la ma si demee. Kon le cas de Batora, man je pense bien que il faut ñu xoolaat débat bi ni mu ñëwee. Pencum fa pencum làmb la woon.
Waaw.
Te je pense bien que ne chiffre boobu du moom sax moo ko njëkk a avancé. Dañ ko suggéré ne ko est-ce que pare nga pour fay lii, mu ne mën naa ko ci. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Te loolu aussi yaakaar naa ne dañ ko wax xëy na pour bokk ci coow li, mais nekkul ñoom xam nañ ne bu ñuy démarcher combat du noonu lañ koy démarcher, du dañuy toog ci plateau di xoy naan war mën naa ci lii. Tu comprends? Donc man bon, peut-être que comme ni nga ko waxee bañ a personnaliser, mais yaakaarewu ma ko noonu. Beneen bi si topp, dégg naa Dev tout à l'heure mu wax ne que la fédération doit savoir mun na arbitrer. Loo xamante ni par exemple bu ñuy waxaale combat foofu aussi tamit la fédération est incapable de le faire. Tu sais pourquoi? Maanaam làmb fañ koy waxaalee fédération jotewu fa.
Waaw.
Te du fédération mooy ànd ak promoteur pour dem di waxaale ji. C'est le promoteur qui négocie. Dem maanaam benn privé la, activité privée la boo xamante ni ay privé ñoom ñoo koy gérer. Ñoom ñooy dox ba dem ba déggoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a déggool. Après nag ñëw régulariser biir fédération.
Les contrats vont au niveau de la fédération.
Ma les contrats final.
Reliquats yi.
Waaw, loolu final bi la. Mais
C'est-à-dire arbitrage lay wax.
Mais arbitrage ci li ñuy waxaale, loolu CNG mënu ko sax yëg ba di ko, fédération mënu ko sax yëg ba di ci arbitrer.
Loolu ah, c'est-à-dire gis nga, c'est-à-dire ma li ma wax. Il faut que xam nga dañu fi gis ay promoteurs yi nga xamante ni dañu mbëkk mur bi.
Ñëw rek dem.
Mais exactement, j'ai cité le cas de Moustapha Diop, dama baal ah ci lu may tudd turam et tout, moo fi tëggoon diggante Eumeu Sène ak Modou Lo. Gis nañ fa Petit Mbaye, gis nañ fi ñeneen ak ñeneen.
Gis nañ fi Assane Ndiaye.
Mais
Assane Ndiaye, c'est-à-dire gis nga li ñuy wax nii.
Loolu kooku leneen lan mbokkul miir bi de.
Non, moom day wax patron yi, ñu di wax patron.
Kan?
Pape Thialis Faye, man damay fàtte. Non, man damaa lim benn rek.
Waaw, non, yow société boobu ca nga bokkoon.
Léegi su ma si bokk damaa liggéey man fay may du ma doon promoteur.
Yéen a génne woon
Ndax
Ma duma promoteur.
Fii ñu fi mbëkk miir yi bëri na 160 promoteurs yoo xam ne fi lañ jaar mbëkk miir dem.
ndax dañu war a continuer, am na loo nga xamante ni mosuñu ko xalaat.
Assane Ndiaye mu ngi ci làmb ji ba léegi mbëkkul miir.
Ndax dañu war a continuer di bàyyi promoteur di dem à l'eau, di tomber à l'eau, di perdre des millions, di am ay problèmes de justice, ñii saa waay jaay seen kër?
Mettre tout grand combat.
Mais il faut que ñu protéger leen. Te loolu laay wax ni ki nga xamante mooy fédération, il peut jouer un rôle. Su fekkente ne les contrats, yenn contrats yi bokk, peut-être contrat de sponsoring yi demuñu foofu. Yow, une fois on en a discuté, nga ne ma même contrat de sponsoring yi, normalement ça doit aller au niveau du CNG.
Def loolu fédération mënu ci dara.
Parce que non Non, xoolal, su affaire yu leeroon, su amoon transparence nu mu waroon amee, ñii yenn problème yi duñ ko am. Problème yi promoteurs yi am yëpp, c'est parce que manque de transparence la. Moo tax ma ne la fédération doit intervenir, peut-être pas à 100 %, mais à 80 %.
Est-ce que promoteur bëgg nañ li ñuy def transparent?
Mais malheureusement.
Non, loolu Lamine def li muy wax ni fédération mënu ci dara. Promoteur bu yor xaalis, non, def.
Ci dara.
Ma yeggale ah.
Non, xam nga Nan la ci fédération ma ne.
Bàyyi leen docteur eggali.
Waaw, donc fi may waxee mooy booy protéger, da ngay protéger ki bëgg nga protéger ko. Su fekkee ne que promoteur bi bëgg na ko protéger, buy waxaale contrat yi, dafa buy waxaale ñaari mbër yi, maanaam daf leen a war a convoquer, ñu ñëw seen fédération, ñëw signer foofu léppam.
Bu jubóo ñoom ba pare.
Bu même bu fekkee waxaale nañ balaa bu jubóog ñoom ci kàddu ba pare, buy joxe xaalis ak buy def yooyu yëpp, mu ñëw foofu noonu ñu régulariser ko fa.
Fa la ko Waaw.
Mais fédération mënut a autosaisir dem ci Makan nan ko kaay ma fet sàmm la, te Makan bëggul ñu sàmm ko. Moom moo dem ci biti waxaale ak ñaari mbër ba déggoog ñoom, fédération yëgul, ña nga toog seen nekk. Ñu waxaale ba nga xamante ni maanaam tënk nañ ci mbir, waxaale ci affaire sponsoring ba signé contrat. Jour bi des mu combat bi des 3 mois, ñu doog a dem biir fédération ne ko ñun kat, man kat maag ñaari camp yi déggoo nañ, dañoo bëgg nga régulariser ñu suñ combat textuellement. Foofu nag la fédération li nga xamante ni moom mooy ay prérogative am di engagé woo. Kooku foofu la mën a commencer protéger. Mais quant à Makan dafa bëgg a fay mbër mi milliard, loolu fédération mënu si dara, parce que c'est une activité privée. C'est-à-dire lii nekkul marché boo xamante ni dañ ko majoré ne prix bi fii la yem. Bu fekkoon fédération dafa génnee ay texte ne kenn mënut a fay mbër lu weesu 1 milliard, su boobaa Makan amul droit saisir ko yóbbu ko. Mais Makan mi bu ko neexoon fay mbër 2 milliards, fédération mënu si dara, parce que amul benn texte boo xamante ni daf ko majoré. Donc foofu pour fédération intervenir si, ça sera impossible. Le cas de Batora, ils ont la capacité financière. Man d'accord, man damaa gëm ni que comme si ñoom li gars yi di défendre nii, man gëwuma loolu. Du moment où yow état du Sénégal lijjantiwul fooy jëlee sa xaalis pour dugal ko ci làmb ji, man du man fédération maay dem di lijjanti ji yow foo jëlee sa xaalis pour dugal ko ci làmb ji. Est-ce que tu comprends? Parce que maanaam le pays est organisé. C'est un privé boo xamante ni dafa ñëw fekk activité privée, mu dem ñu jaay ko licence. Bi ñu koy jaay licence, am na condition yu ñu ko laaj, remplir na condition yi pour jënd licence am. Non, kooku man pour man bu ñëwee indi xaalisam di tëgg, bu ko état newul sëñ bi kaay, activité bii ma gis ngeen koy def nii, kaay ma xool la, du fédération bi moom mooy dem di lijjanti kii fu mu jëlee xaalis. Parce que même bu ci problème amoon, fédération bi mënu cee am problème du moment où promoteur bi lañ ko laaj pour mu jënd licence indi na ko te remplir na condition yi. Combat bu tege fii, nit kuy doog a ñëw war na koo mën a taxawal waxaale war tëgg ko. Bu demee nag dafa def loo xamante ni xam na ne lii mënuma ko, mu dem jéem ko, mais bu ci daanoo après moom du daane laale nit ñi, boppam lay daaneel. Ku nekk bopp bët du yenu, mais xam na lu bopp attan. Ku ci nekk la sa bopp attan xam nga ko, del def la nga mën di bàyyi la nga mënut. Am na ci Fallou Ndiaye daf koy wax, bopp bu tuuti te sedd moo ma gënal bopp bu rëy tey métti. Du ma def loo xamante ni mënuma ko. Ñeneen keneen nag ku dugg si loo xamante ni yow leneen lii mënoo ko, mais yow la engagé. Mais boo ko mënee def, teg ko dans les règles de l'art, mais pourquoi pas? Man de loolu laa d'accord man.
Père Pala, am na sa xalaat?
Waaw, li ñu wax ni dafa yàgg ci làmb. Làmb yàgg na xëccoo di ci am ci affaire promoteur ak promoteur. Man amoon naa mbër mu ma yoroon muy guy.